Daanu ko saret la. Qui a porté son choix sur le président Diomaye, qui l'a soutenu, battu campagne avec lui, ànd ak moom ci coin yu gën a reculé ci Sénégal, yéene ko, wóolu ko, wóolu xam-xamam, wóolu xarañam, ànd ak moom, baataral ko moom campagne boobu. Yaa ngi dénigré boobu, ñi nga ngi naan munul doon candidat boobu, wax ju ñaaw ju nekk da koy teg moom, mu ànd ak ki nga xamante ne wóolu na ko, baataral ko campagne. Te ku ne xamoon na ne candidat yi fi nekkoon yépp, du pouvoir comme de l'opposition, bëggoon nañ soutien wu Ousmane Sonko. Mu def ko ci Bassirou Diomaye, ànd ak moom campagne. Te nag lu nit ñàkk dégg ñàkk dégg, war nga xam ne nag wax dëgg Yàlla, ñëpp xam nañ ni ku Ousmane Sonko joxoon noonu moom mooy gagné, moom mu joxoon Bassirou Diomaye.
Ndax wax ji xeeñu ruube?
Lan la koy Lan la ko, non, c'est-à-dire maanaam wax ji dafa waxu daanu ci saret la quoi. Maanaam Ousmane Sonko yéenewul président Diomaye honneur boobu noonu.
Ku wax loolu?
Madiambal.
Madiambal Diagne.
Non, xam nga Madiambal, quelqu'un comme Quelqu'un comme Madiambal moom, Madiambal moom, quand il parle, Madiambal, il doit éviter de parler.
Jàmbati foofu. Ay ci ay.
Parce que non, xam nga lu tax dama ko koy, c'est un conseil, parce que xun-xunóor yëgul xetam.
Ah.
Xun-xunóor bu rombee di gilli, nit ñi di fatt seen bakkan. Moom pour moom Moom xamul ne mu ngi xasaw xunn, mu ngay ubale.
xamul ne mu ngi xeeñ.
Moom mi ngi parfum.
Mu nga ne bën.
Mais un conseil à mon grand Madiambal.
Oui.
Il faut qu'il arrête de parler, parce que Madiambal la nekk ca xol ba lam ñàkk a yéene nit ñi, loolu lay wax, bëgg ko dëkkale keneen. Il voulait dire que honneur bi Bassirou am, man Madiambal yéenewuma ko.
Waaw, loolu day loolu day gën a yàq
C'est Madiambal, c'est ça qu'il voulait dire. Léegi nag muy ut kum ko jiiñ, comme moom Ousmane moom ñëpp xam nañ moom Madiambal moom dem na ba conscient que ni su ko Yàlla ne woon këpp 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 maj, benn choix kese nga am, mooy ko ne Ousmane faatu fa yàllaaw. Waaye maj, tu vas vivre, di nga gudd fan, Ousmane Sonko dina fi nekk di gudd fan, di def ay jaloore ci Afrique. Maj sa xol bi di dagg dagg yu dagg yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, nga dem ba benn instant.
Muy def ay petites coupures.
Madiambal, sérieusement, oh.
Non, c'est-à-dire.
Avançons.
C'est-à-dire Nabou, dafa am yoo xamante ne en fait daf lay doyadil quoi. Parce que wax dëgg Yàlla, ñun Sénégal, ñun ñoo ko bokk, on se respecte. Bu ñu sañoon yenn wax yi du am, mais nit cër bi ñu lay jox, yow yaa koy may sa bopp, weg bi ñu lay def, yaa koy may sa bopp. Am na yoo xamante ne da lay doyadil ci askan wi, parce que non seulement wax jii nii, ku nekk xam na ne amul bopp, amul genn, ku nekk xam na ne waxu ku daanu ci sareet la, amul benn fondement sur le plan intellectuel comme sur le plan de la rationalité pure. Amul cëslaay, amul denn. Président Diomaye la mu doon, Ousmane Sonko moo ci gën a jàpp képp ku ciy jàpp pour mu doon li mu doon. Donc doon loolu noonu mu doon di président de la République, honneur yu ko àdduna mënti defal, l'actionnaire majoritaire s'appelle premier ministre Ousmane Sonko. Kon kooku maanaam lii nii daa am yoo xam ne.
Waaye honneur sax dafay amul, honneur sax amul. Xam nga benn instant On fausse le débat parce que y a même pas, c'est même pas une question
Et puis ban honneur, merci beaucoup.
Non.
d'honneur.
Non, c'est-à-dire xoolal honneur.
Alors,
Ah.
Alors Roubé.
Non.
Waaye Roubé la rek.
Honneur bi gën a rëy mooy honneur bi mu am le 24 mars 2024 fii ci askanu Sénégal jox ko ko.
Oui.
Loolooy honneur. Léegi nag loolu, wax dëgg neex Yàlla, boo taxawee di maanaam jax ji ko jaxase quoi, ji ko dëgg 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 mbirum seytaane quoi.
D'accord.
À quelle fin?
C'est normal, boo ñaawee doo gis taaru keneen.
Mais c'est peine mais c'est Mais c'est peine perdue, parce que moom Yàlla dafa def ni moom Yàlla dafa def ak moom ak sénégalais yi.
Moussa. Moussa ak Kilifa.
Oui.
Dama ko bëgg a xamal leen rek. Su ko Yàlla ne woon tey jii yow laa jox porte àjjana nga koy garder, sénégalais yëpp dinañ ko gedd. Moom foofu la toll ak sénégalais yi.
D'accord. Aïcha,
Dama bëgg a expliquer benn affaire. C'est-à-dire que fi ñu toll si àdduna bi jamono bi, Sénégal dafa toll foo xam ne Baye Moussa, Kilifa, Samba Koor ak Cissé, il faut ma saa yu ma kaa wax nag, yenn journalistes yi mere ma, sama mbokk yi, il faut que l'information change, Samba. C'est-à-dire il faut ñu dem ci sunu cadastre minier. France daf nu kaa bañ a jox, c'est-à-dire ñun noo ko moom, France ne duñu ko jox.
Birame Souleye wax na ko.
Birame Souleye moom.
Oui, léegi qu'est-ce qu'on doit faire aujourd'hui? Madiambaloo ak keneen ak keneen ak ñeneen ak ñeneen, xam nga qu'est-ce qu'ils doivent faire? Bonne solution de plus apporter en guise de contribution pour dire effectivement sur cette thèse-là, le sieur Sonko a raison.
Comme ni Amadou Ba waxee ni nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Bu waree wax dana wax, waaye day fekk mu am cëslaay.
Mais non, je veux dire, c'est-à-dire kii xulil puus mu dem, puusul mu dem, xam nga lan nga see def. Waaye seetaanal sax, dàq na si.
Da ngay contribuer rek.
Waaw.
Seetaan moo dàq ci ndaje.
Waaw, dàq na si sax wax te ba mu jotee.
Waaw.
Ci seen contexte bi, il faut ñu xam ne Sénégal mar day um si ce régime là, Yàlla Yàlla bu leen loolu dal. Buñ ne woon échoué nañu sàmb, xam nga luy xew. Sama moroom ak keneen ak keneen, man moo xam moom xam naa comme ke wax rek la ñu am, dana kaa baax. Dem defi examen agent de joueur. Dem defi leneen. Wala defi leneen, wala delluwaat jëli sama musicien yële.
Ëpp naa def.
Jàmm na ñooy.
Ëpp naa def Sénégalais.
Munuñu nekk ci niveau bi.
Mee gën rek.
Oui, ma mënuñu nekk ci niveau bi, nañ changer paramétrage bi.
D'accord.
Affaire yi soppeeku yéen tamit.
Jërëjëf, dinañu ko changer léegi nii. Ayca, ñu daal di jàllale rek benn info boo xam ne daf ñu dab ci waxtaan bi. Di ñuy signaler ne dafa am benn accident boo xamante ne dafa am ci diggante Ngaye ak Kébémer, ba daanaka 11 ñàkk nañ ci seen bakkan ci saa si.
Bilan provisoire.
Dinañ ci ñëwaat incha Allah pour indi ci ay leeral bu xibaar yi gënee biir. Nekk na lu doy waar. Saa su ne accident yi Waaw, dinañ ci ñëw peut-être à la fin de l'émission, ñu gën ci am ay xibaar yu gën a wér.
surtout axe bi.
Fi mu ne nii dañuy ñëw ci Serigne Gueye Diop mi nga xamante ne daanaka indi na ak weddi ci tuuma bi nga xam ne dañ ko doon tuumaal, di ko jiiñ népotisme, maanaam mu daal di jël ay famille am dugal leen ca bërëbu liggéeyukaayam. Moom nag indi na ci ay leeral.
Way, leeral yi démb la woon ak suñu mbokk yi ITV. Kilifa li ñu mën a retenir sax ci tontom mooy ni moom d'habitude sax ci wàllu politique mosu cee associé njabootam. Wax nañu ay doomam sax ci yeneen entreprise la ñuy liggéey. Te moom ku ko xam-xam ni généralement li muy def sax mooy jël ñoo xam te ne ay borom xam-xam lañ. Tudd na sax ci ñi nga xam te ne ay conseil technique la yoo xam te ne ñi jëlee nañ leen bitim réew indi leen. Wax nañu sax ñi doon wax ni way ki leen coiffé kan la, mu ne ba tey tànnaguñu ko sax, parce que loolu am na ci ay propositions yu def yoo xam te ne xëy na voilà directeur de cabinet boo xamante ne feeñagul. Loolu ute nag li nga xamante ne waxoon nañ ko fi ay jamono di ko askane la ay mbiru népotisme.
Toujours ci ñan lay jóge, ñan ñoo ko waxal? Non, parce que man xam nga man pas Ousmane, man plateau yi, est-ce que xam nga ni ci plateau yi laay yëgee ni diw wax na, diw wax na. Man Yàlla daf ma dimbale de, yéen yi dagg seen xol yi ngeen di liir di ko gis muy dagg seen xol yi, man Yàlla daf ma dimbali ba.
Nopp gar bi nga yor.
Non, ba pare internet su ma ci duggee dama caa dugg pour wuti ji la ma soxla, génnaat fa, tooguma fa.
Doo fa yàgg.
Non, du ma fa, non, lan laa fay def?
Maanaam da ngay mbëkk rido may ga bi rek.
Non, Yàlla ma Yàlla musal ci ma am jotu toog fa sax.